Who died with blame. Shame the ones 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 who.
Ayca, bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñoo ngi nuyu ku nekk turam ak santam, moo xam ngay góor baa di jigéen, di mag wala ndaw, ak ku mu munti doon, yaa ngi si biir. Di mu nuyu tamit suñu mbokk internet di safoo di seetaan seen télé bi di Bour Média TV à travers sur les réseaux sociaux. Dinaa leen seen émission bi ngeen préféré di Bour Talent egsi na, ngeen ànd ak seen Sista Fary. Nii lañ koy defee ak yéen à chaque fois, dara du changé. Di nuyu ñëpp tamit, di ñaanal ñëpp, di ñaanal tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo tëdd si lali hôpitaux yi, dinaa yal na leen Yàlla may tan, may leen aafiya ba nu mun a delluwaat si seen activité. Suñu mbokk yi nga xam ni ñoo nekk si prison yi, yal na leen Yàlla may liberté totale ba ñu mun a delluwaat si seen njaboot. Ah, ñi nga xam ne tamit ñoo dëddu àdduna tey jii may waxante ak yéen, ñoo nekk si kërum dëgg, yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen sa àjjana firdawsi. Nit ñi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla may ñu fan yu gudd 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 ba ñu yàgg leen di leen ñaanal. Bon, bu ko defee nag, ñu xaw a bërëngu tuuti si li nga xam ne tey moo ñu fi indi, di suñu concept du jour di talent. Te buñ nee talent, ñëpp xam ni dafa nekk si doomu aadama, muy nga nekk xale baa nga nekk mag. Am na ñu bëre dañuy am talent, duñ ko fësal, mais dafa nekk li nga xam ne kenn mënu ko nëbb. Ba tax na tey ma naan leen Bour Média TV def leen seen émission pour ngeen mun a xam lan mooy talent. Donc su ko defee, xanaa damay bàyyi sama invité yi ñaawul yi, kenn mun a présenté wu. Xanaa damay bàyyi Elvi mu présenté wu. Donc Elvi, nuyu askan gu lay seetaan.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Askan bi, waaw, maa ngi leen di nuyu, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Di nuyu sama kii, sama artiste bi. Waaw, dama koy suivre lu bëri quoi, oui.
Ayca, xanaa ma joxaat sama comédien bu ñaawul bi mu nuyoo. Ayca, nuyu askan gi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Sénégal de, maa leen di ziar, di leen bëgge, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér de. Si safari maa ngi lay ziar yow tamit de, ah, ak sama technicien yi. Technicien yi ñaaw nañ de.
Waa, gis ngeen, tey dafa nar a tey fàcc fàccaaral, parce que mun naa ne tey dañ naan talent, mais dafa am ñaari talent yu ma sekk. Kenn ki di Elvi, tey bu rabee rek ñu daanu leer. Kii nag ngeen xam ko si don. Mun naa ne leen mëñu ko, ñëpp duñ koo xam, mais pour nga toppandoo ko dafa difficile. Tey ñu am tey ku mun a toppandoo mëñu ko, wallahi azim, mu nekk lu doy waar. Donc yaakaar naa fii day fàcc fàccaaral. Voilà, xanaa damay bàyyi Elvi mu wax ne kan mooy Elvi. Voilà, Elvi, est-ce que tey mun nga ma wax tey kan mooy Elvi, ma mun a xam kan mooy Elvi, tamit askan gu ñuy seetaan mun a xam kan mooy yow? Voilà.
Mala Elvi, benn rappeur bu nekk fii Alaaj Paate, Kër Massar. Oui, waa ñu bëri xam nañ ma fii Kër Massar quoi. Oui, waaw, maa fi doon rap quoi. Oui, rap.
Voilà, léegi kañ nga commencé rap? Kañ la la rap bi commencé dugg ba nga war a wax ni yow da ngay fësal sa bopp pour rap, nit ñi xam yow yaay kan?
Oui, rap bi maa ngi ko commencé ay 2000, 2006 yooyu noonu ah.
2006.
Waaw, boobu laa commencé quoi. Oui, mais autant moom daa naa répondre noonu affaire yooyu noonu. Oui, mais bu ma di ay 2006 yooyu noonu laa commencé quoi, di commencé di waa di génne ay kii quoi, oui, ay maquette ak yooyu quoi.
2006. Léegi rap bi yow, mën naa ne depuis ndaw nga ko bëgg wala da nga ko màggaale?
Oui, rap bi moom dama ko yàgg a bëgg quoi, bu ma nekkee boy. Oui, laa ko ki bëgg quoi. Waaw, di déglu gars yi. Oui, ay surtout ay Buuba Jolof. Waaw, ñooñu laa doon déglu, waaw. Waaye ñoom jant bi ak yooyu noonu, waaw, gars yooyu noonu laa doon déglu quoi, xam nga, oui.
Léegi yow, ban genre rap ngay def?
Oui, man damay hardcore, des fois ma def R&B. Oui, acoustique te dama koy def quoi, oui.
Léegi yow yaay bindal sa bopp wala duñ lay bindal?
Non, man maay bindal sama bopp quoi. Sama son yu bëri, waaw, maa koy bind quoi.
Ah, yaay bindal sa Ndeysaan, ndeysaan. Léegi ba nga paree pour rap, est-ce que waajur yi amuñu ci benn inconvénient? Parce que am na jeune talentueux yu bëri dañuy bëgg dara, ñoo waxanteeg waajur yi, mais waajur yi dañuy bañ, dañuy bañ. Voilà, mu am jeunes yu bëri nag ñoo ngi koy dund. Ba yow sa waajur yi defuñu noonu wala?
Waaw, man sama waajur yi dañoo bañoon quoi. Oui, dañoo bañoon, mais su may dem ay concert yooyu wala su may dem ay studio, damay nëbbatu quoi, ma dem. Waaw, su ma ñëwee, des fois xam nga rek da ngay ñëw sax doo añ wala nga fanaan si biti quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Oui, mais xam nga ne musique mooy moom mooy loolu quoi, dañ ko bëggoon, waaw.
Amour la, amour.
Amour la quoi, waaw.
Donc su ko defee xanaa ma xaw tourné waat, ah, laajaat suñu beneen comédien gi, ndax moom ñoo ngi si waajaalu Tabaski, te xam naa ni moom instant yi xar gi damay bañ mu mbëkk ko. Voilà, ayca Mañuku.
Waa.
Ay Mañuku, est-ce que mun nga ma wax kan mooy Mañuku?
Kan moo Ñuku Bayaan quoi.
Voilà.
Moo Ñuku Bayaan nga bëgg a xam.
Moom laa.
Tey di nga xam de.
La ilaha illallah.
Tey du yomb.
Ndeysaan.
Tey dina mën ne xoolal tànn meeru dem kay.
La ilaha illallah.
Yaa may dégg bu baax a baax.
Ma ne ko ndaw tiit.
Waaw, da ngay tiit kay.
Ah.
Waaw. Laaj nga ma lu ma gën a neex.
Ndeysaan.
Lu ma gën a sant sama xol nga ma laaj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Laajaat ma ko.
Ma ne ko kan mooy Mañuku?
Kan mooy Mañuku Bayaan quoi.
Waaw kay.
Mañuku Bayaan mooy nit koo xam ni amul benn problème.
Ndeysaan.
Koo xam ni xoolal ku mu gis rek da lay jàppee ni ku mu bokk ak ndey ak baay. C'est moi, maa ngi nii.
Ndeysaan.
Numéro 2 la nag, nekkul numéro 1 bi de.
Ah, man de pour man numéro 1 bi la.
Nekkul numéro 1 bi, numéro 2 bi la, numéro 2 bi la.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Waaw, man tey moom fan laa dugg?
Fi nga dugg daa rëy de. Ay, fi nga dugg fari. Fari am nga problème tey de.
Ma ne ko sérieux problème kay, sérieux. Laa ilaaha illallah.
Ada votre question. Aja.
Léegi yow Mañuku.
Waa.
Si say bi wax dégg naa nga ne ma yaay Mañuku 2.
Waa.
Voilà, ma xam ni Mañuku 1. Ku ko nu mu doyee waar ak nu mu méttee.
Waaw waaw.
Yow tey Yàlla indi la yow nga mën a toppandoo Mañuku. Tey mën nga ma wax tey yow foo jaar ak nan nga def ba don bi mën a ñëw si yow?
Bonne question. Loolu damay neex. Naa la benn affaire de. Imité Mañuku Bayaan. 2019 bi laa commencé. Ma koy fooye, ma koy fooye ne da ka caaxaane de. Mais sama benn copain moo jig saa ne ma yow taxal Mañuku Bayaan, yow da nga nura sa copain quoi. Ma ne ko da ngay wax lu la nekk quoi. Mu ne ma carrément boo ko toppandoo léegi nga am ko. Ma ngay dakk sama écouteur, sama nekk laa ko doon imité. Toog sama nekk di imité Mañuku Bayaan, ma koy sànni sama xol muy dugg fii. Moo tax xoolal lu mu def suma ngoona man Mañuku Bayaan numéro 2 ma naa kaa def. Waa, loolu la Yàlla suñu borom moo ko def.
Waaw, lii moom ma ne ko don de Dieu la.
Waaw, waaw, waaw.
Léegi yow Mañuku, yow dafa nekkoon ku nga xam da nga ko bëggoon sa xol.
Bu baax a baax kay.
Ndeysaan.
Man xam man musuma woon seetaan théâtre, mais Mañuku Bayaan ak ñoomin Koome, ñoomin Jofal, gars yi mooy ñoo yokku tax may seetaan théâtre instant bi, te ñoom rek laay seetaan, seetaanuma kenn, ñoom rek laay seetaan, ñoom rek, ñoom rek ñoo mën a daaneel kurkan sama tooma. Mañuku Bayaan numéro 1 moo tax may yokku di seetaan télé. Waa.
Léegi ma gis ni ñoom Mañuku.
Waa.
Ñoom seen théâtre à chaque fois boo koy seetaan.
Waa.
De un, dalay reetaanloo.
Bu baax kay.
Mais de deux, dalay yee.
Bu baax.
Surtout ma si weeru koor gi. Ma gis ñuy def yu rafet ndeysaan.
Bu sadik kay.
Danga maa neex.
Ndeysaan.
Yow nga ñëw neexati ma.
Barke Alxuraan.
Kon xanaa neex.
Neex, neex, neex.
Neexati. Voilà, donc su ko defee.
Waa.
Ma gis ne yow yéen ñaar nuroo ngeen teen.
Bu baax kay.
De deux ngeen nuroo habillement.
Way sama ndey.
Léegi lan moo des?
Xam la moo des? Cinq moo ba gisante moo des.
Gisante.
Waaw, waaw.
Kon gisante goo leen.
Non de.
Loolu tamit nag.
Musuñoo gisante. Dañuy déggante téléphone rek. Waaw.
Est-ce que askan bi dafa mel ni jot na ñoom ñaar ñu gisante?
Waaw, waaw.
Te damay ragal buñ gisante, est-ce que daañu leen xàmmee?
Boo ma jël lu ñu xàmmee de. Man dañ may teg numéro 1 bi.
Ndeysaan. Léegi nag dama lay laaj.
Waa.
Tabaski baa ngi ñëw.
Waaw, waaw.
Xam nga dañoo nekk si weeru Tabaski.
Bu baax kay, instant bi.
Yow nooy xalaatee xar bi?
Xar mi instant bi nii man jënd naa benn mbote de.
Ah.
Mbote laa jënd, waa.
Mbote nga wax de.
Waaw, waaw. Mbote bu ndaw. Mbote bu ndaw laa jënd, bu ndaw.
Bu ndaw a ndaw.
Waaw, moom laa jënd sama jabar.
Ba kii wul, seerul, seerul.
Non, seerul, 150 000, 150 000 francs lay jar de.
Mbote gi si boppam.
Mbote bi 150 000 francs lay jar.
Bàyyi li ngay wax Mañuku.
Laa ilaaha illallaah.
Nit ñi nag dañoo xamul.
Sama ménagère moo ma ko jëndal.
Sa ménagère.
Waa.
Indigo.
Indigo.
Ay, ma ne ko Indigo jëndal boppam kuy bàyyi la mbote.
Noonu la def de, gis nga de.
Ah, dama koy porter plainte.
Da nga war a porter plainte na. Da nga war a def noonu.
Nit ñi nag dañoo xamut.
Waaw.
Ndax dañ naan Tabaski.
Waaw.
Xar bu mag te mbote xam nga yàpp bi day gaaw a kii.
yàpp day Waaw, waaw, boo koy kii.
Coton. Da nga koy coppati mu Am na nu muy demee sax doo ko yëy.
Da nga koy coppati jig say Waaw, waaw.
Da nga koy warax.
Da nga koy warax muy dem. Nga koy warax muy dem. Waaw.
Non, bokk ak ñoom ñaar plateau bi daf may neex.
Waaw, waaw.
Donc su ko defee ma tourné waat. Da ciy baax.
Waaw, tamit maa ngi nuyu sama grand frère boobu de.
Waaw, billaay, Elvi, ah.
sama di kii. Elvi daa sadik de, kii dafa mën a way.
Waaye li ngay wax.
Son rek lay def. Man damay déglu son yu baax, muy teg yu sadik.
Ndeysaan.
Dégg nga?
Yàlla jàmm yàgg quoi.
Amin, amin. Ay ca Elvi, su ko defee nga may ñu dara. Ah, askan gu lay seetaan, xam naa ñoo ngi xaar, ñoo ngi break fi ñu toog. Voilà, ay ca may ñu dara.
Waaw, laa leen may benn acapella.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi ko way ci mbëggeel quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, ay ca.
Jox ma sa xol laa la laaj, ma teral la lu ñuy terale buur. Sama xol yaa ci nekk, wan naa ni yaa ci nekk. Kaay ñu dem fu ñu foogewul seeri, nga xam ni bëgg naa la lool. Bintu Maane, yaa ma teral, yaa ma sagal, bilaay bëgg naa la lool.
Ah, Bintu Maane, ñëwal joxe 10 000 francs. Léegi est-ce que mun naa xam kuy Bintu Maane?
Waaw, Bintu Maane mooy sama soxna quoi.
Ndeysaan.
Mooy sama soxna waaye.
Lu jafe, lu jafe, parce que léegi moom ku toog ci plateau du woy soxna moom. C'est rare, du ma ne am na, mais c'est rare.
Waaw.
Nga def lu rafet nag.
Nga dëgg.
Yàlla la Yàlla booleeg moom, ngeen am ci njaboot yu baax ah.
Amiin, amiin.
Voilà, léegi di la laaj ba xam doo yëkkati mbagg ndu ko jeunes yi di defee léegi. Dañuy gis ni ñoo ngi ci art bi rek, commencé nañu am fans rek, commencé yëkkati seen mbagg nag. Baa doo def loolu?
Bàyyi de man. Non, man du ma def loolu quoi.
Doo def loolu ah?
Non, du ma def loolu.
Ah ok, da nga wàccee sa bopp daal.
Waaw.
Maaseeg suuf si. Ah, loolu moom da ciy baax. Voilà, Aïcha, ma delluwaat ah. Ma ñu ko. Ma ñu ko saa waay rabal na ma.
Waaw.
Kontaan naa.
Bu baax kay.
Loo may Bàyyi li ngay wax.
Man sama xol daa sedd. Oh, te loolu xam na dafa tool seen kokom la tudd, seen kokom. Oh, sama xol sedd na.
Aïcha, ma ñu ko.
Waaw.
Voilà, nga gis ni Elvi ram na lu neex. Voilà, léegi yow moom loo may xaw a may ma kontaan?
Laa la xaw a may quoi.
Waaw.
Mën naa laa may tamit benn son de son mbëggeel quoi.
Ndeysaan.
Su ma gisatul, gisatul di ma xalaat, xalaat, xalaate som naa me sa yoon dina weetoo. Sa xol sedd na.
Guy comme glace.
Oh.
Kontaan naa.
Yaa ngi may rey, mun ma xool, sama xol sedd na.
Ma ne ko kontaan naa.
Waaw.
Voilà, léegi yow est-ce que da ngay dem si ay ñu lay invité si ay fosco wala ay cérémonie wala ay comment dirais-je yi nga xam ne daal wàllum festival la, mus nga si dem fenn ah wane si sa bopp?
Waaw, Yàlla def na dem naa Ndar, tourné naa sax laa wax, tourné naa, macha Allah, wax dëgg Yàlla dem naa Ndar sax, invitation dem naa fa, xam rek nekk si ay bagages tamit. Te ñun ay tuut tànk lañ, man xale bu tuut laa, demaguma fen te damay soog a door si aar bi. Parce que moom maa koy tasaare, maa ngi tasaare fépp, xale bu tuuti laa. Ñu bëri nag dañuy fan ne numéro 1 bi la ñuy waxtaanal, ñu bëri, mais numéro 2 bi la. Chaque jour dama naan numéro 2 bi la, mais ñu bëri dañ naan déedéet, li mënul nekk. Yàlla mooy may, Yàlla mooy xeñ. Kon li Yàlla li ma may nii, Yàlla ma si Yàlla may li ma bëgg, te incha Allah rabbi si kàttanu Yàlla dinaa am li ma bëgg si kàttanu Yàlla, ndax li ma gëm la. Ah, dafa nekk sama deret, ah, dafa nekk sama deret, ok.
Ndeysaan, ma ne ko loolu moom sentir naa ko wallahi, nu ma toogalee ak yow nii comme su si que ma ñu ko un laa toogal.
Ndeysaan.
Parce que loolu lay wane ni ko am nga ambition bi, te da nga am tamit passion bi, ba pare Yàlla may la nga koy roy. Te loolu nee naa la encore dafa jafe, nekkul li nga xam ne dafa yomb. Voilà, ma la si remercier bu baax ah. Voilà, léegi su ko defee ma xawaat tourné ah waxtaan ak Elvi, suñu rappeur bi. Voilà Elvi, voilà, di la laaj ba xam yow ñaata concert nga defagum si sa carrière?
Ay concert yi ma def bëri na de.
Bëri na.
Non, bëri na trop trop trop. Oui, dama mujjee sax, xam nga rek, ma ne bàyyi ma toog jéem a liggéey quoi. Waaw, parce que xam nga rek boo toppee si concert yi nii, fu am nga dem gaan mooy loolu quoi. Waaw.
Voilà, léegi yow je pense que ni c'est ethnie Joola la.
Waaw, Joola la, waaw.
Voilà, amoo benn woy bu nga xam ni jagle woo ko ak sa làkk li nga xam ni moom nga nàmp, ndax da ciy baax parfois askan bu nga xam ni ñoo ngi ñuy seetaan, Ba pare xam naa ni Sénégal, bu ne Sénégal, ñëpp xam ni ñëpp fi dajaloo.
Waaw.
Mais ku nekk da ngay glorifier si li nga xam ne tey mooy sa aada. Voilà, ba tax na bu doon sama sago nga may leen dara say mbokk da siy baax.
Waaw.
Voilà.
Am na benn woy woyaat quoi. Ñam e inje ay pana wulo mira na pa tokori nje babe dunia ay waye ñite kane kii quoi. Musuma woy joola. Waaw, mais man maa ngi ciy liggéey quoi pour woy joola. Waaw, incha Allah. Woy, maa ngi nuyu sama mbokku joola yi. Oui, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ma ne ko ñoo ngi lay fay lu bëri.
di Nuyu sama papa quoi.
Ñoo ngi lay fay lu bëri.
Oui.
Voilà, xaaral ma demaat si Mañuku. Mañuku.
Waaw.
Voilà, ma gis ni aar metti na.
Trop kay.
Képp ku ñu aar, yow boo ko xamee rek ngay xam lan mooy aar.
Ndeysaan.
Nit ñi nag duñu xam.
Waaw.
Dañ lay gis ngay dem ak i ñëw. Ñu lay pointé doigt te duñu xam. Mu nekk li nga xam ni taxkala macha Allah dafa metti.
Trop.
Voilà, léegi yow ba nga paree pour def ko ba xam say waajur wala ñi nga xam ne say famille lañu amul luñ si wax.
Man de sama waajur moom, sama ñaari waajur yëpp, yal na leen Yàlla xaare àjjana.
Ndeysaan, ndeysaan, amin amin.
Yal na leen Yàlla xaare àjjana yi kawe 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 si kàttanu Yàlla.
Amiin, amiin,
Waaw, man daal sama mën naa taxaw ne sama ñaari waajur ba ñu génne àdduna, fekk na sax man daanaa def ay man daanaa animé, dama doon animé moo tax. Walla kon loolu xam nga su ma théâtre, su ma nekkee comédien rek, kon loolu par force dama war a def nekk comédien. Walla affaire bi tar trop sama côté, gisuma ndey, gisuma baay, barki Seydina Muhammad, mu tar trop. Kon tey bu Yàlla defee tey may ñëw fii nii di def fépp fu ma mënti dem rek, sama ménagère moom yóbbu. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu may jàppale si lu bëree bëri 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 bëri.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla xam na ko, waaw.
Donc gis ngeen ma njëkk lu mu wax, nekkul ak ñaari waajuram. Te àdduna ku doon sa sago tey boo toogee wala boo gëstoo tey gis say ñaari waajur, te boo déggee si ay waxam tey dafa mel ni am na jaax-jaax. Loolay àdduna, ndax ku amul jaax-jaax rek mën naa ne yow doo nit. Voilà, donc dinaan la fu nga bëgg egg, yal na la fa Yàlla eggal.
Amiin.
Ak tamit kii nekk sama wet, parce que ñun ñëpp ay ndaw lañu. Donc di si profité waaw di nuyu ñëpp ku nekk ba Maroc tudd Papi Sarr, moo ngi seetaan si suñu page Facebook bi ak aussi tamit page YouTube. Moo ngi ba Maroc, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu tamit madame Sarr ku gën si man, bàyyi ma tamit ñoom Tima mu nekk ba M3 aussi tamit ak sama mbokk yi nga xam ni tey lu leer tey ñoom la, ndax doo leen gis, mun naa ne la doo leen gis, mais tey lu leer fii rek ñoom la, mooy waa régie bi. Di nuyu tamit Momo ku nga xam ne tey moo ma habillé, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant di ko gërëm. Voilà, léegi nag Elvi, léegi koo bëgg gërëm?
Waaw, maa ngi gërëm sama gaay yi. Waaw, di gërëm sama papa, di gërëm sama mag, woy, di gërëm ñëpp quoi. Oui, sama yaay moom xam naa ni kiiwul quoi, dundul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Oui, dundul, waaye maa ngi koy ñaanal quoi, yal na ko Yàlla xaare aljana.
Amin amin amin.
Oui, ok.
Ok, ayca Mañuku, voilà, xam naa dernière question parce que yow moom soxla naa la.
Noonu lay demee. Oui.
Léegi ma yow, est-ce que Mañuku am nga yenn casting yoo war a génnee, yoo war a tourner comme ay pièces théâtrales?
Waaw.
Yoo nekk?
Am naa si ma nekk kay, ba dugg na sax YouTube.
YouTube ah.
Waaw, dugg na YouTube. Boo duggee YouTube da ngay tapé Go Indigo Wade.
Indigo Wade.
Waaw, Go Indigo Wade. Boo tapé rek.
Ayca yéen a Déglu ah.
Ok.
Go Indigo Wade.
Wade, boo duggee di nga gis samay vidéo yëpp.
Ñu bàyyi si xel.
Ci kàttanu Yàlla, ndax xam rek dama yor ay boy yoo xam ne damay liggéey ak ñoom. Waaw, mais dañuy taxale rek, mënaguñu de. Nee naa la su ma mënee rek damay toj Sénégal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke Alxuraani Karim, lu ma gëm la, deret la, si deret la.
Deret bi la.
Waaw, deret bi la. Yàlla baax na, Yàlla def jàmm rek.
Amin amin, ñu bokk incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Léegi looy tàggatoo askan gu lay seetaan?
Waaw, maa ngi tàggatoo di ñaanal sama technicien yi, Yàlla leen Yàlla def jàmm.
Amin amin.
Yàlla na Yàlla def ba mu doon télé.
Amin incha Allah, moom la ñuy ñaan sax.
Ci kàttanu Yàlla laa wax de, barki Alxuraani Karim dina doon télé. Yow tamit ndeysaan, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin amin, ñu bokk ko.
Di la ñaanal gudd fan rek ak wér. Maa ngi lay soo gis tey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi lay soo gis tey tey.
Kon nag di ñaanal les fans de Mounioukhou Badiane tamit, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Di ñaanal samay rak, samay mag. Du ma fàtte sama doom nday Indigo, ndeysaan, bëggal ma boppam. Musuma kaa taxaw ne que lii laa bëgg mu bañ, déedéet. Lu ma bëgg da kay def. Barke alxuraani karim. Kon Yàlla ma Yàlla jàppale rek. Fépp fu ma invité, muy Europe, Espagne, Angleterre, fu ne day ànd ak man dem. Barki Seydina Mohamed. Képp ku may invité moom, bu yow na dagg ñaari ticket, maax moom dañuy dem incha Allah rabbi. Te gëm-gëm la rek, te dinaa dem si kàttanu Yàlla. Waaw, Yàlla leen Yàlla defal jàmm nag. Di kontaan si yéen bu baax, di leen ñaanal rek, Yàlla leen Yàlla taxawu, daxal leen seetaane. Ah, aar bi moom metti na trop.
Metti na, metti na trop.
Waaw, yenn saa damay toog sax di jooy.
Déggal.
Barki Seydina Mohamed.
Ndax metti na.
Aw ma xarit, aw ma àndandoo instant bii nii, sam ñëpp bàyyi nañ ma.
Ndeysaan.
Ñëpp dañ ma bàyyi, ñëpp. Ndax lan li may def? Am ñoo xam ne dañuy taxaw ne booy yow doo dem fenn, doo dem fan ba noonu de. Barki alxuraani karim moo yokku tax may rey sama bopp si sa waxi noonu. Mais sant Yàlla quoi. Yàlla ma Yàlla jàppale rek, li ma bëgg Yàlla sotti.
Amiin, amiin.
Day neex incha Allah rabbi.
Voilà.
Sa kaw sa kanam rek.
Amiin.
Si lu baax.
Ndeysaan.
Ok.
Donc su ko defee, dinaan leen lii mooy seen émission Bour Talent. Di leen nuyu, di leen jaajëfal, surtout ma tamit suñu mbokk internet di safoo di seetaan seen émission bi di Bour Média TV. À chaque fois nag dama koy wax, duma ñëw ba fii te duma nuyu ko nga xam ne moo gën si man, di sama yaay, mu nekk sama wéeruwaay, nekk sama référence, Marème Sow. Dinaan la guddal fan, yal na la Yàlla may fan bu gudd ba nga yàgg di fekkee suñu njëriñu ëllëg. Du nuyu tamit waa askanu Alaaji Paate ñi nga xam ne tey mun naa ne tey siège télé bi fii la nekk. Di nuyu tamit askanu Kër Massar, bàyyiwuñu kenn. Moomo tamit mention spéciale à toi, parce que mun naa ni lu ma munti mel tey yow la, fu ma fëlee tey mun naa ni yaa fa jaar. May joxe numéro am di 77 148 61 70. Encore ma waxaat ko, 77 141 61 70. Donc su ko defee mën naa leen beneen yoon mooy dàq incha Allah, et merci beaucoup.